أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحابته سوي الرضوان والتمكين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki groupe Alxaqu Saabit ak mboolem ñi nga xam ne ñi ngi ci groupe bi ak groupe yi nga xam ne ci lañu aju, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen siyaar, di jël nuyu boobu di ko teg ci loxoy ñi nga xam ne ñoom la Yàlla teg ci bopp groupe yooyu ñu di ko doxal, te Yàlla ak leeral ak liggéeyal lislaam rekk tax. Ñoo ngi jël nuyoo bi di ko teg ci seen loxo, ñu tegal nu ko ci mboolem mbokk yépp yi nga xam ni ñi ngi ci groupe yi nga xam ni aju nañ ci Alxaqu Saabit. Ñoo ngi dikkaat ak yéen ci jataay bi ñu baaxoo ànd ak yéen, muy nekk ngoonuk alxamis ginnaaw julli takkusaan. Ñuy ñëw ci di fàttalante ak a leeralante ci tomb boo xam ni wala jataay boo xam ni ñu ngi ko tuddee Cheikh Islam Ibnu Taymiya ak tasawuf. Mu nekk jataay boo xam ni jamono yi weesu yëpp ñoo ngi koy ànd ak yéen ci waxtu wi, di ci indi ay tomb yu feccantikoo, di ci leeralante waaye di ci fàttalante. Suñu tomb tey di ñëw ci, comme niñ koy waxee ci suñu silsila yi passé, lu ñu mën a tuddee ay muwafaqaat wala lu ñu mën a tuddee ay muxaalafaat. Loolu nag ba léegi ñu mën koo tuddee li ñu tuddee ay salbiyaat wala ay ijaabiyaat yoo xam ni dana feeñ ci mbindi Cheikh Islam Ibnu Taymiya radiallahu anhu, mu dëppoo ci lenn ci borom xam-xam yi ñu askanale tasawuf wala ay wuute yoo xam ni dana ko def ak ñoom ci lenn ci ay mawaqif. Tey nag ñoo ngi dikk ak yéen ci tomb boo xam ne dañ cee jël comme misaal Imaamul Junaydi radiallahu anhu, bokk ci kàngami xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bokk ci kàngam yi nga xam ni ñoo taxawal li ñu tuddee tasawuf. Nga xam ni bu dee ci ulamaawu tasawuf liñ ko miine mooy di ko tuddee as-sayyidu taifatu as-suufiya. Noonu lañ koy tuddee ci borom xam-xam yi nga xamante ni si ñoo aju ci wàllu tasawuf. Cheikh Islam Ibn Taymiya bokk ci borom xam-xamu xeet wi, daa di wax ay kañ ci moom wala wax ay tagg yu jëm ci moom, daa di wax ni fa man salaka maslaka al Junaydi min ahli tasawufi wal maarifati kaana xad ihtada wa naja wa saida. Képp koo xam ni jaar na ngir ma Imaamul Junaydi jaar ci waa tasawuf, naka noonu boole koog maarifa, suñ borom tabaraka wa taala dana ko yenkeewal, dana bokk ci Yàlla di yenkeewal, Yàlla dana ko may ak njub, Yàlla dana ko may ak mucci, Yàlla dana ko may ak texe. Kon bu ñu delloowaatee ci seede boobu nga xam ni Cheikh Islam Ibnu Taymiya seede na ko ci al Imaamul Junaydi, nga xam ne ulamaawu tasawuf yépp xameef na ko, daa jëfandikoo min ahli tasawufi wal maarifa. Kon bu ñu demee ci baatu maarifa, dañuy dem ci ulamaawu tasawuf, dañ koy waxee li ñu tuddee al maarifatu billah. Ñu ni baagi baaul baadiya la, kon mooy xam leen ca Yàlla. Fekk na noonu alquran junjoon nanu ko, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeral nu ko ci xadis, daat ni kullu mawludin yuladu ala alfitra fa abawaahu yuwahidaanihi aw yunassaraanihi aw yumajjasaani aw kama qaala sallallahu alayhi wa sallam.
Yonent bi xamal ne ni ku juddu buy juddu dafay juddu ci fitra. Fitra boobu alquran junjoon nanu ko lu jiitu loola, daal di wax ni suñ borom tabaraka wa taala ba mu bindee doomu aadama wala ba mu bindee ruuxu doomu aadama, suñ borom da ko mooñaale ak mu xam boroomam, xam ki ko bind. Looloo moo taxoon suñ borom wax ni alastu bi rabbikum, mboolem ruux yépp daal di d'accord ni balaa ña d'accord it ca coobu Yàlla, Yàlla fexe na bañ d'accord loola. Borom xam-xam ni wax ni moo tax ba ñu dikkee ci àddina ñu daal di weddi loola, daal di delluwaat ca ak ñàkk topp. Kon fitra boobu noonu suñ borom tabaraka wa taala ci tawfiixam mu nit ñi wuute ci, mbindaafan yi wuute ci, ca dippi ba Yàlla bindee ruux googu mu mooñaale, ruux googu nga xam ni moom lañ mooñaale ak doomu aadama tey, ba ko Yàlla bindee nit ñi ëppante ci ca xamin Yàlla ga, naka noonu xataa bi ñëwee ci àddina ak mboolem wasaa'il yi ni jëfandikoo ngir mën a am rapport direct seen digganteeg suñ borom tabaraka wa taala. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di buntu bi ak wasaa'il yi nga xam ne yonent bi joxe na ko, mboolem nit ñi am ci ay wuute yu baree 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 bari ci jàpp ci wasaa'il yooyu, def ndigal ya, bàyyi tere ya ak mboolem wasaa'il yi nga xam ni dana tax nit ki tax a jege suñ borom tabaraka wa taala. Kon loolu lenn la ci li nga xam ne si Cheikh Islam Ibnu Taymiya radiyallahu anhu seede na ko ci imaamul Junaydi, te imaamul Junaydi ulamaul umma bépp seede nañ xam-xamam, seede nañ ak wilaayaam, seede nañ ak nekkam nitu Yàlla, ulamaul umma bi yépp seede nañ ko. Cheikh Islam Ibnu Taymiya moom it seede na loolu. Kon lenn ci taymi yu ne yi nga xam ne nag dañuy indi ay subahaat ci di wax di jublu ci tasawuf bi sifa amma, loola moom incha allahu rabbi ci suñuy det jataay yi wala ci yeneen sawtiyaat yi des na ci indi ay leeral ba nga xam nit ki dana xam ban mawqif la ci taxaw. Kon incha allahu rabbi, kon loolu des na ca déggee ba léegi li olof yi wax ni montar yi baax yépp ñoo bokk heure, montar yi baax yépp ñoo bokk heure. Loolu nag bu ko olof yi wax mooy dañ cay déggee ne alxaqu laa yataaddadu, maanaam dëgg moom genn dëgg rek la, maanaam nag façon bi muy ñëwee ak jamono yi ak place yi loola mooy am wuute, waaye ala kulli xaalin dëgg moom genn dëgg rek la. Kon loolu dañ cay déggee rek ni mboolem boroom xam-xam yi umma bi yépp ñi ñi dellu ci ñoom rek ne tar nañ jëmm jooju ni nga xam ni noonu la ko ulamaawu tasawuf reconnaître ak wàccuwaayam ba yegg ci ñu tudde ko as-sayyidu taifatu suufiya. Cheikh Islam Ibnu Taymiya wax na wax ju mel noonu ci moom. Bi ñu delloo nag ci tomb boobu nag ci ay téere yu bari ñi nga xam ni ay taymiyuuna lañ, ci tomb boobu nga xam ni tagg na wala ci mawaqif yu wuute yoo xam ni junj na fa imaamul Junayd di wax ci moom wax ju rafet. Bu ñu delloo ci ay téere yu bari dañu gis ni ay taymiyuuna yoo xam ni dana jiima taxawil wax jooja di ko am yeneen gis-gis yuñ koy gis ni jublu ci tagg tasawuf bi si fa amma wala jublu ci nangam wala jublu ci nangam, def ci ay détails yu bari bari. Waaye ala kulli xaalin al muhim du li ëpp solo dëgg-dëgg du tagg tasawuf bi sifa amma, ndax comme xataa ulamauna fi zamanina hada wa fi zamani alxadim, maana salafuna ci suñ borom xam-xam yi jiitu woon ak xataa ci suñ borom xam-xam yi nga xam ne ñoo fi nekk, ñoom dëppoo wun ñoom ñëpp bi sifa amma ni mboolem tasawuf munsul xidam xataa fi yawmina hada, tasawuf bu njëkk ba ci tasawuf bi ñu nekk lépp lépp lu baax la. Ndax am na ñu tuddoo tasawuf wax ci wax joo xam ne si wuti naag alquran ak sunna, wala am na ñu tuddee woo tasawuf jàngale ci loo xam ni jóge ca mantiqi yu ne ak ñeneen ak ñeneen wax wax joo xam ni wute naag tasawuf, wala wute naag njàngale tasawuf, wala ëppal nañ ca wala yooyu. Loolu ña jiitu woon ba ci ñu mujj ñi ñoom d'accord nañ ko. Loolu boo demee ci seeni téere radiyallahu anhu moom lañ wax. Boo demee ku mel ni Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu ci Masaalikul Jinaan junj ne ay junj yu baree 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 bari Ci ay façon catégorie yoo xam ni daan askanole seen bopp ni ay sëriñ lan. Te bu ñu waxee baatu sëriñ rek dafay delluwaat ci manhaj boo xam ne liñ ca xamoon wala li ca gën a siiw bu ko ulama tasawuf waxee lan ca jublu mooy sëriñ ci maanaa suuf yi, sëriñ bi maanaa tasawuf, waaye jubluwun sëriñ comme ñun bi maanaa istilaax bi ni ñu koy dégg sëñ dàngu na. Kon liñ bëggoon a wax ñoom ulama tasawuf, rijaalu tasawuf, buñ masaa wax sëriñ lañ ca jublu mooy sëriñ bi maanaal xaqiqatan, sëriñ xaqiqatu sëriñ, loolu lañ jublu woon buñ masaa wax baatu sëriñ. Moo tax sëriñ bi radiyallahu anhu ci Masaalik wax na ay catégorie sëriñ yoo xam ne daan am, te ñooñu lan la ñuy askanal seen bopp tasawuf. Te bu ulamaaw tasawuf waxee baatu sëriñ rek liñ ci jublu mooy sëriñ ci maanaa tasawuf lañ bëgg a wax. Te sëriñ ci maanaa tasawuf mooy sëriñ boo xamante ni si la war a daje ci moom lépp, la war a daje ci moom lépp daje na ci moom ci dëppoogum dëppoog alquran ak sunna mi Abil mi a. Waaye waxuñu ñi nga xam ni ay woy teengal lañ wala woy ëppal lañ wala woy sàggan lañ. Kon sëriñ bi radiyallahu anhu même ñëwoon na ci taqsim boobu noonu, ñëwoon na ci tawdihaat yooyu noonu ci Masalikul Jinaan. Mboolem borom xam-xam yi fi jiitu woon it ñëw nañ ci façon bu mel noonu. Kon Cheikh Islam Ibn Taymiya radiyallahu anhum jamian su fekkee dafa wax ci baatu tasawuf, dafa tagg kenn ci rijaalu tasawuf, kon du amul benn impact du ci am ci ràññat la ndax tasawuf la bëgg a tagg wala ndax dafa bëgg a tagg kenn ci rijaalu tasawuf, ndax dafa jëfandikoo min ahli tasawufi bil maarifati. Kon min ahli tasawufi, kon na mu d'accord ni, kon d'accord na ni tasawuf mbir mu am la, d'accord naat kon wérug tasawuf ndax tagg na kenn ci tasawuf. Amaa tagg tasawuf bi sifa amma nag comme suñ salaf yi sax ñu loolu. Kon loolu après nit ki mu bàyyi ci xel ba tomb yooyu bañ koo. Kon ngir que nit ki bañ a waru ci ñi nga xamante ni si dañuy andi subha wala dañuy andi ay subhaat ci ni Cheikh Islam Ibn Taymiya waxul tasawuf bi sifa amma wala imaamul Junaydi am na koo xam ni kii wala kii wala kaa ci ay sëriñam wala ci kii wala ñii référé noon ci moom te ñii ci nangam ak nangam lañ nekkoon, ñooñu da leen a takfir wala lam wax daa nuru ku leen takfir wala lam wax da leen a bokk ci min xulaati mutasawifa. Loolu intéressé wu li am li ñu intéressé dëgg-dëgg ci masala bi mooy que ne reconnaître gu mu reconnaître ni tasawuf am na, ak it reconnaître lenn ci rijaalu suuf yi, te loolu mooy li nga xam ci rijaalu tasawuf, te loolu mooy li nga xam ni moo sax munsul xada munsu salafina xatta fi xalafina. Loolu mooy li nga xamante ni si moo wér ci ñi jiitu woon, naka noonu moo wér ci ñi nga xam ne si après ñoom ñoo leen fi wutu ci borom xam-xam yi nga xam ni des na di dellu ci ñoom ci ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Naka noonu moom Cheikh Islam Ibn Taymiya, te ci tomb boobu noonu ci suñu yeneen jataay incha allahu rabbi, du moom dong moom moo seede loolu ci imaamul Junaydi. Noonu la ñeneen ñoo xam ne ñi ngi askanoo ci ay afkaar wala ci aqida ci Muhammad ibn Abdul Wahab wala ci moom mii di Cheikh Islam Ibn Taymiya di ay dongaam yoo xam ni tagg nan imaamul Junaydi. Incha allah ci yeneen tomb yi des na ñëw ci ay borom xam-xam yu fi cettikoo ci ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yoo xam ni tagg nan imaamul Junaydi. Naka noonu bokk na ci Cheikh Islam Ibn Taymiya ñi nga xam ni tagg na leen, bokk na ci Cheikh Abdul Qadir Jili, Cheikh Abdul Qadir Jilani di ku ñu xam, nga xam ni tariqa qadiriya ci moom la askanoo. Moom Cheikh Islam Ibn Taymiya mu wax ni Cheikh Abdul Qadir Jilani moomu min a'zami mashaayikhi zamanihim, bokk na ci ki gën a mag ci borom xam-xami sëriñ ñi ñooñi jamonoom. Bokk na ci ñi nga xam si nag ñi gënoon a def iltisaam ak sharia, taqoog sharia, sàmmonte ak sharia, ci def ndigali sharia yi, bàyyi tere sharia yi. Mu ni Cheikh Abdul Xaadir Jilaani ci kuréel boobu la bokkoon. Yemu ca daal di wax ni xatta wa sayquhu, ba ci sëriñam bi nga xam ne moom la ñuy Hamad ad-Dabasi wa gayrihima min al masaiqi, ak ñeneen ñu dul ñoom ci masaiqu ahlu tasawuf ñoo xam ne ci al amru wa nahyu li balle ci alquran ak sunna ca lañ nekkoon, yokkunu ca dara, waññu ca dara. Cheikh Islam Ibn Taymiya nee na ñii nii melokaan boobu lañ amoon. Mu ni min masaiqi ahlil istixaama, Imaam Cheikh Islam Ibnu Taymiya nee na Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani mi ak ñii mu tudd ci ay boroomi xam-xam min masaiqi ahli istiqaama, ci borom xam-xam yi gën a jub ci xeet wi lañ bokk, borom xam-xam yi làq ak njub ci xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci kuréel boobu lañ bokk. Te ku ne xam na bu ñu deelawaat ci baatu istiqaama, moom mu wax ne radiyallahu anhum, yàlla na Yàlla gërëm leen ñoom ñëpp. Bu ñu deelawaat ci baatu istiqaama, xam na ni istiqaama lu jafe la. Moo tax suñ borom tabaraka wa taala jaarale woon ci làmmiñ yonent bi ni ko istaqim kama umirta wa man taaba maak. Kon baatu al istiqaama suñ ko waxee ci lislaam lu jafe la, rawaate nag bu ko ulamaawu tasawuf jëfandikoo wala na ko ulamaawu tasawuf di istimaale ba yegg ci baatu ñu mën a wax ni diw kat mi ngi ci ak njub. Kon nekkut lu yomb, lu jafe la. Te Cheikh Islam Ibn Taymiya xamoon na lu mel noona ca ñoom ak sàmmonteeg alquran ak sunna ba tagg leen. Naka noonu mu wax ni fa amal mustaqimuuna min asaalikiina, bokk na ci ñi nga xam ni ci istiqaama lañ nekk gu wér, min asaalikiina, ci ñi nga xam ne dañoo sóobu jëm ci suñ borom tabaraka wa taala. Nee na bokk na ko jumhuril masaiqi salaf, comme ni jumhuru masaiq salaf defoon, ñoom noonu lañ def. Moom moo ko wax de, ka jumhuri masaiqi salaf. Mu ni ñooñu bokk na ci ku mel ni Fudayl Ibnu Ayat, ku mel ni bokk na ci ku mel ni Cheikh Ibrahima Ibnu Adham, bokk na ci ku mel ni Abi Suleyman Addaraniyu, bokk na ca ku ni wax ni Maaruful Karaxi, bokk na ca Shirri yu Shiqti wal Junaydi Ibnu Muhammad wa xayrihim, ak ñeneen ñu dut ñii mu tudd ci ulamaawu tasawuf ñoo xam ni ci ahlu istiqaama lañ bokk, kama kaana alayhi salaf, comme ni nga xam ni la ci salafu saalihiina nekk woon. Mu ne nag minal mutaqaddimiina, ci ñi jiitu woon. Naka noonu buñ dikkee ci ñu mujjit minal mutaaxirina, ku mel ni Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani ak Cheikh Hamad Ad-Dabasi ak Cheikh Abil Bayaan wa gayrihim, ak ñeneen ñu dul ñoom, minal mutaaxirina, ci ñi mujj a ñëw ca moom jamono jami wax wax yii. Wax jooju ficcantikoono ci diggante awliyaau Rahman wa awliyaau shaytaan ci Alfurqaan li Cheikh Islam Ibnu Taymiya, te mu junj ca ay junj yu mel noonu ci awliyaullahi subhanahu wa taala. Naka noonu ci fatawa ci jusu ashira, naka noonu ci jusu 14, ay wax yu ficcantikoo ci ajisa yooyu noonu tudd na fa ci bayna safha 16 safha 17 ci jusu ashira ak ci jusu 14, ci ay point yu wuute def na fa ay détails yooyu askanale ko nitu Yàlla yi ñu tudd. Te ñii ñu tudd boo demee ci karamatul awliya wala jaamiu karamatul awliya bu Cheikh Yusuf Nabhani, andi na ci lu bari ci ñoom, wax seeni ngëneel ak yeneen téere yu dul yooyu. Waaye nag téere boobu bokk na ci yi nga xam ni gën na caa siiw ci andi lu bari ci ay nit Yàlla, rawaate na ku mel ni Cheikh Ibrahima Ibnu Adham moomu mu wax, ak ku mel ni Sirri Chikhti ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ni andi na leen fa ci ay nitu Yàlla, wax ay ngëneel yu nekk ci ñoom, wax ay mbaax yu nekk ci ñoom. Kon li ñu bëgg a déggee wala ñu bëgg koo jàngale wala fàttalente ci suñu tomb tey mooy ci Cheikh Islam Ibnu Taymiya ak tasawuf. Kon Cheikh Islam Ibnu Taymiya yemut woon ci reconnaître tasawuf, waaye lenn ci rijaalu tasawuf yoo xam ni tagg na leen, wax na ci ñoom lu baax, seedeel na leen ay mbaax, boole leen ci ahlul istiqaama. Wax ni ña nga xam ni ca moom jamono yam koy wax, wax ni comme ñi leen fi jiitu woon ci salafu saalihiina ni ñoom lañ mel. Kon ñi nga xamante ni sii nag dañuy waxe ci wax goo xam ni day indi subha, mel ni Cheikh Islam Ibnu Taymiya dafa inkaar, dafa bañ tasawuf bi sifa amma.
Mel ni Cheikh Islam Ibnu Taymiya dafa dàq tasawuf bi sifa amma, loolu nag lu wuuteeg waaqi la, lu wuuteeg li ñu fekk ci ay bind Cheikh Islam Ibnu Taymiya la. Amaa nag sikk amul ci ni am na lenn ci rijaalu tasawuf yoo xam ni wuute woon na ak ñoom ci ay gis-gis ba tax mu askane leen leneen ci wàllu ijtihaad, wuute na ak ñoom ci ay masala ci wàllu ijtihaad, wuute na ak ñoom, waaye yépp mi ngi delluwaat ci ay furuu yoo xam ni am na lu bari ci ulamaaw tasawuf yoo xaay wuute na ci ak ñoom ci ay détails, ci ay wax. Benn mu askane leen ni dañoo bokk ci yeneen tawaif yi, wala askanu leen ko waaye raddu na leen ci masala ndax wuute nañ ca. Loolu bari na ci ay ulama yu askane la wu tasawuf yoo xam ne raddu na leen wala wuute na ak ñoom ci ab point, ab tomb. Loolu nag dàquwut ak dara reconnaître tasawuf, dàquwut ak dara tagg ña nga xam ni wuute wut ak ñoom, ndax na mu wuuteeg ñenn ba tax mu askane leen ci yeneen firaq yoo xam ne firaq daal la, noonu la ànd ak ñenn ba tagg leen wax ci ñoom ñu baax. Kon lépp nag suñu déggaatee, suñu maanaa mel ni ku tasxiisoon Cheikh Islam Ibnu Taymiya, mel ni ku ko def jëmm, suñ koy jàngat dañuy wax ni benn borom xam-xam la woon ku suñ borom tabaaraka wa taala mayoon xam-xam radiyallahu anhu, mu def ay majhudaat ci wàllu xam-xam, ci wàllu jàngale, ci wàllu tasaare xam-xam. Waaye nag am na ay boroomi xam-xam yu mu àndalut woon ci ijtihaadam ci ay masala, mu wuuteeg ñoom. Am na ay boroom xam-xam yu mu àndal, mu wane ni ànd na ak ñoom, tagg leen, gërëm leen, rafetlu seen taxawaay. Am na ñu wuuteeg ñoom it ci ijtihaadam, mu raddu leen, wax ci ñoom, wax ci ñoom, wax ci ñoom. Kon dañuy jël ko mel ni Cheikh Islam Ibn Taymiya radiyallahu anhu, ka borom xam-xam, koo xam ni borom xam-xam la bu amoon xam-xam, doon góorgóorlu, doon def ijtihaad ngir wasaare diine. Loolu nag dana jamtal ci mboolem borom xam-xam yi umma bi yëpp, jamtal na si ko ci mboolem borom xam-xam yi umma bi yëpp. Kon nag nit duñu waruñoo bàyyeet ñi nga xamante ni si dañuy askanoo ci moom di indi subahaat ci raddu yoo xam ne raddu woon na ko kenn ca jahmiya ya, wala raddu woon na ko kenn ca xadriya, wala raddu woon na ko kenn ca rafida ya, wala raddu woon na ko kenn ca murjiya, wala raddu woon na ko kenn ca tawaif yi nga xam ni ñoom la ñuy tudde alfiraq dalla. Raddu yim leen raddu woon, kenn wërta jël raddu yooyu nag daal di ko indi ni tasawuf lay wax, ndax mësul boole tasawuf ci alfiraqu daalla, déedéet, mësul boole tasawuf ci firaqu daalla, ndax ku boole tasawuf ci firaqu daalla doo wax lii. Lu mu wax nag ak luñ ko waxalit il faut que ñu xàmmee ko ngir bañ a indi ay subahaat. Ñu bari nag ñi nga xam ne dañuy askanoo ci ñoom, moom dañuy indi ay subahaat ci nit ñi ba nga xam ni nit ki moom dafay jàpp sax ci li muy jàpp mooy ni Cheikh Islam Ibn Taymiya moom dafa dàqoon tasawuf bi si fa amma, te fekk nag déedéet, loolu amul. Naka noonu li nga xam ne warees na ko bàyyi xelit muy kani ñi nga xam ne dafa wuute woon ak ñoom te ñuy askanoo ci tasawuf, wuute gam wuute ñoom ci ay masail ya loo xam ni ay fariyaat la, mu def ijtihaadam, ñooñu def ijtihaad, ñu wuute ci wàllu ijtihaad. Loola nag dàqoo wut ak dara ci mu nekk borom xam-xam, dàqoo wut ak dara ñooñu nekk ay boromi xam-xam, ndax ñoom ñëpp dugg nañ ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ci tomb boo xam ne wala masala ijtihaad, su ci borom xam-xam bi war a yegg ci martaba def ijtihaad, su defee ijtihaad ci masala ba pare juum, su boobaa dana am benn tuyaaba, su fekkee dëppoo naag dëgg ga dana am ñaari tuyaaba. Kon ñoom ñëpp ca ñam xam ni raddu na leen ci ulamaawu tasawuf, ñoog ñam radduwut kese ñoom la ñuy bokk benn atte ak moom ma leen doon raddu ak ña ko doon raddu, ñoom ñëpp ñoo bokk benn atte ci cadre borom xam-xam buy def ijtihaad. Kon nañu xam ni masala bi ijtihaad la, wala masail yooyu ay masail ijtihaad la, ijtihaadiya la, naka noonu ay fariyaat la. Kon ngir que ñi nga xam ne dañuy andi shubha, dañuy andi shubhaat, dañuy andi ay wax yoo xam ni dara wéru ci, xool foo xam ni wax na fa dara rek ñu jël ni lii la wax ci tasawuf, dagg ko ni lii la wax ci tasawuf, déedéet. Dañoo war a dem xool fa mu wax ci tasawuf lii, bu fekkee am na loo xam ne dafa def tanaqut ak moom, ñu xool état bi, waaye xool concept yi, waaye dem yëraat téere yi nga xam ne def nañ muaarada ak moom, ak téere yi nga xam ne def nañ muwaafaq ak moom, yépp ñu yër ko, tënk ko, dajale ko. Su boobaa ñu xam dëgg-dëgg Kii ci ban mawqif la doon waxe. Su boobaa ñu man koo nangul ijtihaadaam yooyu nu mu def. Ñu xam nit ni boroom xam-xam yi umma bi ñoom ay tegtal lan ci xeet wi, ndax comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee woon ni al ulama warisatul anbiya, ñoom ñoo doon yonent yi ci di jàngale ak a tasaare diine. Di jàngale ak a tasaare diine tegtale wut ni ñoom lépp luñ wax rek fekk na loola dëppoo na alquran ak sunna. Ndax moo tax ña ca yegg ci masala ijtihaad, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jamtal ci ñoom ka juum ak ka ñàkk a juum ñëpp am ci tuyaaba. Kon war nañoo xàmmee la ñuy wax te fekk du ci ba buntub ijtihaad ak la ñuy wax nga xam ne ci buntub ijtihaad la. Kon yooyu yëpp war nañ koo xàmmee, te loolu la koy mën a def nag ñu fexe ba tënk xilaafaat yooyu noonu, fexe ba masail yooyu yëpp ñu def ci ay istinbaat ci ña nga xam ne saxal nañ ko ak ña nga xam ne ña koy weddi ci ay béréb yu ficcantiku ci seeni bind, ñu boolewaat loolu lépp nag dellawaat ko ci alquran ak sunna, ndax lii wuute na ak alquran wala wuute na ak sunna. Ndax fa in tanasaatum fi shay'in fa rudduhu ila Allahi wa rasuli, waxut fa rudduhu ila Ibnu Taymiya aw fa rudduhu ila alim fulan fi makani fulan, la. Kon waxut ni suñu wuutee ci benn masala nañ ko delloowaat ci Ibnu Taymiya wala nañ ko delloowaat ci sëriñ diw wala Ali borom xam-xam diw. Dafa wax nañ ko delloowaat ci Yàlla ak yonent bi, mooy alquran ak sunna. Kon xilaafaat borom xam-xam yi dafa nekk loo xam ni pour tashiilal wala jàpp ndal lenn ci umma bi ngir que nit ki mën a am mawqif ni man de ci lii laa ànd, waaye warul soppaliku nag ay jaasi bayna tawaif wala ay fetal bayna tawaif ba yegg ci nag fi jamono yegg tey ñu ci sukkandiku di takfiire, di ci sukkandiku di tafsiixe, di ci sukkandiku di tabdiixe. Loolu ak jël mu ay musammayaat te alquran waxoon wala tanaabasu bi alqaab bi'sa lismu fusuqun ba'da liman. Naka noonu kon yooyu yëpp warees na ko wattandiku ci lislaam, xam ni lislaam daal li mu bëgg mooy nit ku diggu doomu ci jëfam, ci waxam. Naka noonu la ëpp solaat mooy ragal Yàlla, ndax inna akramakum indallahi atqaakum wa ma uridu ila islah mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.